Waaw, barakallah sama mbokk mi, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ndokkeel, macha Allah. Daa mel ni moom kontaan nga ci sa gaay yi, ah gaay yi gësam naa leen de, yëggal naa leen de. Macha Allah, ay jàmbar lañ. Gis naa génnee nañ fi ay xam-xam, gis naa tamit macha Allah gën nañ yaatal niveau bi, gën nañ xóotal affaire yi, andi ay dalil, xam nga, pour wane ne ñoom tamit liñ nekk dëgg la, affaire yooyu noonu macha Allah. Xam naa ne yow moom foofu nga féete, moo tax kontaan nga, macha Allah. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, barakallah fikum, macha Allah. Da nga tudd léegi Xudar ak Moussa, li nga xamee ne moom la Baye wax ci ñoom, macha Allah, ma la ci ndokkeel bu baax nag. Gis nga Moussa ak Xudar moomu dafay isaara Cheikhul Xayri ak Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ki nga xamee ne nag mooy Moussa mooy Cheikh Ibrahim, ki nga xamee ne mooy Cheikhul Xayri mooy Xudar. Loolu lay isaara. Waaw, waxuma la ñoom la de, mais loolu lay isaara, n'est-ce pas? Loolu lay isaara, loolu lay ishaara. Fahimt? Voilà, loolu la. Su ko defee maa ngi leen ndokkeel baax, di leen ziar, barakallah. Li may wax nii nag du sama xalaatu bopp de, maa ngi leen koy wax encore une fois. Bàyyi leen xel ne man lépp lu ma leen di wax fii du sama xalaatu bopp, loolu na ngeen ko bàyyi xel. Xam-xam laa leen di wax ak ay loo xam ne jàngale Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la, te luñ mën a lay la incha Allah. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, barakallah fikum, barakallah, barakallah. Sa audio bi neex na ma trop, waaye li ma ci gën a neex mooy li nga isaara foofu, li nga tudd foofu Xudar ak ki nga xam ne mooy Moussa, nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim ak Cheikhul Xayri. Ndaw daje bu riche, allahu akbar,